Waaye li ko firndeel dëgg-dëgg mooy la nga xam ni baayam bu tedd ba Mam Dabaax wax na ko ci moom ci ay seede, ndax yemul ci jox ko xilaafa gi, waaye da ko jox siral xilaafati. Waaye la gën a yéeme nag mooy feeñal ci moom ay jikko yuy wane ni kii même bu nekkuloon xalifa Cheikh war nañu jaayanteeg moom. Ñëwul ñu foofu.
Tabarakallahu, fu sama mag ji daanelee presque foofu laay jëlee. Ndax lu mu fi wax yëpp day wane ni kon géej la.
Géej la.
Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour. Suñu maam, maam Mansour laay wax sax.
Ndeysaan.
Moom géej la. Moo tax mu boole ñaari géej. Sama turandoo Seex Alxaaji Abdu Dabaax radiyallahu taala anhu. Nit Yàlla bu mag boobu, borom xam-xam bu sell boobu.
Ndeysaan.
Wax ni kon sëñ Mansour borom daara ñaari géej ñoo dajee ci moom.
Ñaari géej.
Waaw, moom foofu la commencé nag ci testament bi.
Est-ce que
Mu ne: yaa majmaa al bahrayni, yaa alama al huda, faqra al ashirati, nudhata al akwaani, yaa qurrata al aynayni, yaa kanza al ghina liltaamiina wa xaatima al aqraani, yaa siibawayhi zamanihi bal qussahu ilman wa fahman duna ma nukraani, aw musliman in kunta jaahila ma ruwi an saaxibi al ayaati wal burhaani. Muy woote, mu ne mu indi yaaw nida. Yaa majmaa al bahrayni, ee yow moo xamante ni yaay aji boole ñaari géej yi, te mooy géegu xaqiqa ak géegu sharia, wala géegu xam-xam ak géegu leer. Mu indi yaa, yaaw munaada la. Walil munaada naa i aw kan naa i yaa wa ay waa kada aya thumma haya wal hamzu liddaani wa waaliman nudib aw yaa wa gayru wa lafsi tunib. Wama loolu noonu nga xamante ni kon yaaw munaada boobu moom la indi. Du ko woo, mu ne yow mu nga xamante ni yaa boole ñaari géej gi, yow laay woo, yow Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, borom daara ji. Mu ne ko yaa majma al bahrayni, yaa alamal huda, e yow mu nga xamante ni yow yaay drapeau njub. Lu nga xamante ni mooy jub, fekkee jub dafay farata nekk drapeau di mandargaw. Yow Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji, sama maam moom mooy drapeau njub. Dégg nga de, faqral ashirati, yow mu nga xamante ni giiru démb bunna bii, te mooy giir bi yëpp yow la ñuy puuk réew, ndax sa xam-xam bu sell. Yemoo ci xam-xam bu sell bi, toog sonn jàngale ko nag bakkanam. Dégg nga de, nusratal akwaan yi, yow mu nga xamante ni yaay jardin public monde bi. Mu mbindeef yëpp bu ñu sonnee ba nga xamante ne xamuñ fu ñu noppalee, yow ci yow la ñuy ñëw. Dégg nga de, mu ne ko yaa qurratal aynayni, ee yow mu nga xamante ni yaay sama weex-weexu bët, man Cheikh Alxaaji Abdou Dabakh ak fa mu toll ci Yàlla. Kon kooku lu muy gis di ko wax la. Yow mu nga xamante ni yaay sama weex-weexu bët. Yaa kanzal ghina, yow mu nga xamante ni yow yaay trésor, yow yaay nambu, yow yaay nambub koom. Yow yaay nambub koom, yow Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Ndax lu mu amoon ci koom darul ñu koy wax, bari na. Kenn xamul nu mu toll. Li taamiina, ñu nga xamante ni ñoo xemem koom, bu ñu bëggee koom, yow yaay namb li, ci yow la ñuy ñëw ñu jox la. Wa xaatimal aqraani, yow Cheikh Seydi Mouhamadou, yow mu nga xamante ni yow yaay xaatimu jamono ji. Xaatim nga xam nu mu tabe ca tabe, te tabe xaatim mu ngi ko commencé ba mu nekkee ndaw. Ndax xaatim ku tabe la woon, xaatim at-Taa'i lañ koy wax. Benn nit la nga xamante ni daf ba mu nekkee xale, papaam dafa génnoon bàyyee ko ab gëléem. Am ay soara yu nga xamante ni dañoo jugee sonn ñëw di ko laaj ndax am xiraa amu fi, damay azzaat yóbbal amu fi bu ñu mën a yóbbal pour mën a dem ndax dañuy tukki. Te fekk xaatim na leen da ngeen a gis gëléem bi moom moo tax, te fekk mu ngi nekk xale bu ndaw, mu laj gëléem bi jox leen ko. Kon kooku tabe na, xale bu ndaw. Noonu lay demee tamit ba mu demee ba nekk mat tamit, xaatim nekkoon na nit ku nga xamante ni fa tabaaraka, boo gisee ñi wax loolu lépp pour bëgg la wax ni xaatim fu mu tolloon dayoo ci tab, ndax da koy misaale Seex Seydi Mouhamadou Mansour. Bu nee xaatim ne xaatim al aqran te xamuñ kuy xaatim. Ba pare il faut ñu wax ko mooy xaatim.
Dëgg la.
Ba pare ne kooku nag xaatim moomu nag, Seex Seydi Mouhamadou Mansour moom mooy xaatim. Daan def bu seddee lool moom xaatim, jaaseem la daan yore ak fasam. Mais xaatim moom bu demee ba nga xamante ni sedd na lool, day digal ay xaleem ñu dem ca montagne taal fa naar, ñu naan ko naaral xiraa, safaraw berndeel. Pour ñu nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci sedd bi, bu ñu sonnee mën fa jaar, bu ñu fa jaaree mu berndeel leen.
Allahu akbar.
Te du leen xam sax.
Ndax tabeem.
Ndax tabeem. Seex sama turandoo nee na, radiyallahu taala anhu, nee na Seex Seydi Mouhamadul Mansour mooy xaatim al aqran. Mooy kooku.
Imaam Mansour, ma xam, Imaam Mamour, ma xam nga ni xaatim moomu moo maye ba mayewaale jaamam.
Waaw, xoolal loolu, maye ba mayewaale jaamam.
Dafa ànd ak njëggam di dem, benn waaye dab ko. Ni ko: "Man dama bëggoon nga war ma xaatim, moom laay seet." Mu ne ko: "Est-ce que boo gisee di nga ko xam?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Dama am soxla bu jàmp, ñu ne ma moom mooy faj soxla yi. Ma dem ci moom nag ngir sàkk ko." Mu ne ko: "Man de génn naa ba noppi, waaye ginnaaw yor naa sama gëléem bi, may naa la ko." Mamour mi ànd ak xaatim bañ gëléem bi dem. Mool su ndaw si topp di topp gëléem gi, mu koy téye. Mu dox dox tourné di waxtaan, gisul kenn ko tontu. Mu daat ni waa ji: "Eh, Abdourahmane. Mu tourné, mu ne ko jëlal mool si ak kii téye mool bi ci may ba lañ bokkaale. Pour wax xaatim nu tabe woon.
Tabe woon.
Kon borom daa tam yéem nañu.
Tabeem yéeme na.
Moo tax ma Abdou ne ko xaatimal aqraan.
Xaatimal aqraan.
Allahu akbar.
Pare wu ci de, mu ñëw ci xam-xam ba. Mu ne ko yaa siiba wayhi zamanihi bal qussahu alman wa fahman duna ma nukraani.
Allahu akbar.
Mu ne ko yaa siiba wayhi zamanihi, e yow mu nga xamante ne yaay siiba yooyu jamono ji.
Ku mooy Sibawayhi?
Waaw, kam mooy Sibawayhi? Sibawayhi tudd Sibawayhi. Tudd Siba, Amru la tudd. Waaye lan moo tax ñu tuddee ko Sibawayhi kon?
Lu tax?
Lu tax ñu attribué ko tur boobu? Kon war nañ koo xam. Siiba moom mooy firi pom. Wayhi mooy firi ngelaw. Sibawayhi bu lay jàngal xam-xamu naxwu, ah, nu mu la koy joxee, fa tabaarakallah, gaaw ga dégg gi moo tax dafay gaaw comme ngelaw. Nu muy neexee ci yow ba ngay ree noonu, booy lekk pom, pom nu muy neexee ci yow noonu la bu la waxee xam-xam noonu lay neexee. C'est Seydi Mouhamed Mansour, ku ne xam na ni bu doon taxawal gàmmu, bu waxee masala nga gis paa yi commencé di ree.
Waaw waaw.
Te mooy Sibawayhi bi. Te mooy masala bi gaaw na comme nelaw, dugg na toq seen nopp yi.
Allahu akbar.
Ñoom ña ngay ree, te mooy mu ngi mel ni comme pom ci ñoom. Kon ñu attribué ko tur boobu Sibawayhi, te fekk Amru la tudd. C'est Seydi Mouhamed Mansour tamit jamono moom mooy Sibawayhi. Ba lu fi nekk xussahu mooy xussa jamono ji. Mu ne lan alman, muy xoolal, mu ne alman wa fahman, alman mu dellu ci Sibawayhi, fahman mu dellu ci xussa, muy lafun wa nasrun murattabun. Dafa am na al laf wa nasru. Dafa am ña am na lafun wa nasrun murattabun ak lafun wa nasrun muakkasun. Fi ñu nekk sama tërandoo ci, xam nga mag ñi dañuy jàng bayaan. Mag ñi bala ay avant ñu nekk ab ci avant ñu doon sëriñ, dañoo jàng.
Waaw waaw.
Dañu xam bayaan. Dégg nga, léegi nga dégg mu ne alman al laf wa nasru moom mooy nga indi nga moom il faut ñu expliquer ko ndax fii daara ji la. Il faut ñu expliquer ko, waaw, ñu ngi ci daara ji.
Doxalal.
Al laf wa nasru. Al laf wa nasru moom mooy nga indi ay baat mutaaddida, nga dajale leen. Comme ça mu ne yaa si woy damaa ne bal xusaw, mu dajale leen noonu. Léegi nag seen maanaa du ko indeegum. Day indi si beneen saatu be c'est seen maanaa, mais yow mu nga xamante ni yaay déglu, yow saamix bi, yow yaay tëm, yow yaay jéqee maanaa benn bu nekk maanaa. Kon bu ne yaa si woy bal sama ilman wa fahman, kon war nga xam ne ilman mu dellu ci Sibawayhi, ndax xam-xamu naxwu la ko doon. Wa fahman mu dellu ci xussa. Xussa mu nga xamante ni moom moo doon waare ba nit dee ca waare ba ngir éloquence. C'est Seydi Mouhamadou Mansour moom moo ko doon. Muy lafun wa nasrun murattabun.
Ci borom daal.
Xoolal, lafun wa nasrun murattab boobu nga xam ne sama turando moom la indi. Seex Haaj Maalik radiyallahu taala anhu da koy wax ci wéy, da koy wax ci ay abyaat yu bare bare bare. Surtout bu ñu demee ci xalaat quta addama nadala ruuxul aminu ala rusulin urattibu kay ujza bi nazmihimi yebbun li aadama nuunun summa taa fali nuu xin summa muusee li Ibrahima addu bami. Xoolal, mu ne yebbun li aadama, yebbun 12 li aadama, ñeel na aadama 12 la Jibril wàcc ci aadama.
Waaw.
Xoolal, mu ne yebbun li aadama nuunun 50 yoon li nuuxin summa taa topp 400 fois li Moussa, mu ne summa Moussa, te fekk yebbun li aadama nuunun summa taa. Xoolal, nuunun summa taa. Xoolal, mu indi leen dajale leen.
Waaw.
Ba pare mu ne nuunun summa taa fali nuuxin summa Moussa, mu yóbbu ko fële. Léegi da ngay xam ne nuunun mu dem ci li nuuxin, summa taa mu dellu ci Ibrahima.
Ibrahima.
Bokkut ak lafun wa nasrun muakkasun. Borom burdu way na ko: wa asbata al wajju qattay abratin wadanan mithla al bahaari ala qaddayka wala anim. Bëy na ñu koy firi, duñ ko firi normal. Déglu fi ma firi ko.
Firi ko.
Wa asbata saxal na. La wax al wajju cofeel bi. Cofeel bi ma sob solee saxal na qattay abratin ñaari rëdd rongañ. Fu mu ko saxal? Ala qaddayka, nga bàyyi loolu. Ñaari rëdd rongañ la saxal ci fu mu ko saxal? Ala qaddayka. Xool, mu jël mu ne wala nan mislal bahaari, mu jël mislal bahaari. Xam nga wax na lu mu wax sànq, wax na léegi qattay abratin wala nan. Xam nga booyee na ñaar yooyu.
Waaw.
Mislal bahaari moo ci tegu. Léegi da ngay tëb mislal bahaari dem mislal anami. Mu ne mu mel ni comme garabu anam ci xonq. Ndax garabu anam dafa xonq. Te bàyyi nga xam min muqlatin bi dami.
Waaw.
Dafa àndoon deret. Kon wa asbatal wajju qattay abratin wadanan, qattay abratin ñaari du rongañ, ñaari du rongañ yooyu noonu mu saxal ko ala qaddayka sa ñaari lax mislal anami, mu mel ni comme anam nga tëb mislal bahaari. Ndax lañ ci xonq, ndax deret dafa xonq. Wadanan ak songawu, nga feebar ba songawu sonn lool, mislal bahaari, mu mel ni comme bahaar, ndax bahaar garab bu zone la. Ku ne xam ne Muhammadul Busayri nit ku weex la woon. Te boo jàngee science da nga xam nit ku weex bu demee ba sonn, commencé di manqué deret, dafay mujjee nekk zone.
Waaw.
Looloo ko sonal nag, mu bu songewu nag feebar mislal bahaar. Dégg nga de? Kon léegi xam nga laf wa nasru boobu, bee al awwalul awwal, bee bu njëkk ba dafay dellu ci bu njëkk ba, mooy alman. Bu ñaareel ba dellu ci ñaareel ba, al awwalu wasaani tam mu laf wa nasru murattabun. Laf wa nasru muakkasun, al awwalu bu njëkk bi dafay dellu ci athaani, mooy misal anami ba ca gannaaw. Ah, kon dégg nga boobu, bu ñaareel bi, bu nga xam moom mooy ba ñaareel bi dafa dellu ci al awwal, mooy mislal bahaar, wala nan mislal bahaar ñu rataase wu.
Leer na.
Nañ.
Laf wa nasb moo tax leer na.
Nañ.
Jeex na.
Dégg nga borom daara ji, macha Allah, ñu ngi ci daara ji, mu naan wax loo teg, moo tax ma ne Abdou doxalal. Tey ñu ngi ci daara ji, ginnaaw xam-xam la ñuy waxtaanee, day jaral ñu faram-fàcce yooyu muy leeral. Bu ko defee nga xam ni Maam Cheikh Hadj Malick boo duggee ci ay bindam nga doogaa di mun dégg la muy wax ci sururun fii sururin fii sururin wa iidun duna ayaadil uyuni wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi l uda xarnul quruni. Yaa nga woon ca sibawayhi zamanihi ilman bal qussahu fahman duna ma nukuraan. Loo teg?
Kon léegi bal Loo teg.
Góor ga doon wax loo teg. Ma Abdou, loo teg?
Waaw, lu ñu teg aw musliman.
Oh, borom
In kunta jaahila ma ruwi an saaxibi al ayati wal burhani.
Waaw.
Aw wala mu doon musliman muslim. In kunta nem nekk nga yow jaahila ma di aji réeree la nga xamante ne ruwi solos na ko, loolu ngay firee.
Waaw.
An saaxibil ayat, ci borom kéemaani, wal burhaani, ak borom lay te mooy Seydina Muhammad Muslim ku ne xam na ni gannaaw alquran, ci dénn àdduna bi, gannaaw alquran, saxiixul Buxaari moo fi gën a wér ak saxiixul Muslim.
sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñu ne sax saxiixul Muslim moo gën a wér saxiixul Muslim, moom moo ji saxiixul Buxaari. Am na ñu ko wax, mais lu gën a siiw mooy saxiixul Buxaari moom gannaaw alquran, saxiixul Buxaari moo gën a wér teg saxiixul Muslim. Ñu ne kon Buxaari adaq wa araq moom Buxaari. Léegi kooku noonu nga xam mooy Muslim, nga xam lépp loo réeree ci wàllu xadis, nga xamante ni boo weddee xadis na boo mel sax yaa ngi ci danger. Boo demee ba nga xamante ne am na lu la réeree ci wàllu lu nga xamante ni xadis yéen sallallahu alayhi wasallam, gisoo Muslim, laaj ko Seex Seydi Mouhamadou Mansour. Sama turandoo nee na nga laaj ko Seex Seydi Mouhamadou Mansour, mooy muslimu jamono, mooy muslimu jamono. An saaxibil ayati wal burhani, mu ne ko bushraakum. Xam nga bala mu naan ko, xam nga kon Seex Seydi Mouhamadou Mansour bara xilaafa gi ñëw di dox di dox ba topp ko ba ñëw ci moom, jaar na fu métti. Xoolal lii mu def, ñi mu doon ñëpp ci wàllu xam-xam. Kon xam-xam lu rëy la.
Jidduhu jadduhu.
Jiddu, xoolal, te fekk boo xoolee lu mu ko wax yépp ci wàllu xam-xam la gën a dëgërle. Kon ndaw ñi war nañu bàyyi xel ci wàllu xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo laaj ne ko ban jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne xam-xam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko waaw, gannaaw xam-xam ba gannaaw ba nga amee xam Yàlla ba pare, ban jëf moo gën ci jëf yi? Ba pare mu ne xam-xam. Waaye ne ko ñun bari jëf leen laaj nga ñuy tontu xam-xam. Mu ne ah, jëf nag lu mu bari bari bu ànd xam-xam lu jëriñ dara. Waaye nag jëf lu mu tuut tuut bu ànd xam-xam mu jëriñ.
Allahu akbar.
Kon xam-xam la ko daggee bay ne ko bushraakum. Mu ne ko bushraakum mansuuru qad wullitumu lan sirral xilaafati mawda zamani.
Waaw.
Mu ne bushra mbégte lakkum aji sax la di ñeel la. Mu ne bushraakum aji sax la di ñeel la yow Seex Seydi Mouhamadul Mansour. Man Mansour, yow Mansour. Mu nekk munaada mu ñu xasab yaaw ni daaba ba pare nekk mufradul alam. Wabni al munaada wabni al muarrafa al munaada al mufrada ala alladi fi raf'ihi qad uhida. Mufradul alam dañ koy binaa.
Waaw.
Toujours. Waaye nag bokkut ak mudaaf. Yaa siba wahi zamanihi boobu mudaaf la. Yaa quratal aynayn yooyu mudaaf la. Ah, yooyu noonu mudaaf fekkee dafa nekk mudaaf dañ koy nasab. Waaye mufradul alam, nakiratu maqsud da leen binaal ci damma. Mudaaf sibhu mudaaf ñoom da leen nasab. Sa commande nga.
Bu baax.
Kon yooyu noonu moom mooy mudaaf. Ah, loolu noonu loolu la fa wax yaa Mansour, Mansour yow Mansour. Xad wulliitumu ca dëgg-dëgg attribué na la. Xad wulliitumu ca dëgg-dëgg féetalees na la. Xad wulliitumu ca dëgg-dëgg méngalees na la. Lan sirral xilaafati muy si wan naib. Xad wulliitumu tum boobu noonu mu indi taa boobu noonu dam ma ko noonu. Boobu noonu mooy naib faa'il. Sirral xilaafati mooy si wan naib. Dégg nga de. Wa ma siwa naibi mimma ulliqa birrafi'i nasbu siwa naib dañ koy nasab. Lahu muhaqqaqa. Ca borom li nu Malik.
Waaw.
Muy siwa naib. Lu la muy attribué sirral xilaafati. Bu ko defee nag kon yow attribué na sirral xilaafati, kon mawlida zamaan yow mu nga xamante ni yow yaay root waay way mar ñi. Képp ku mar ci wàllu leer, boo ñëwee ci yow da ngay ñëw Seex Seydi Muhammad da ngay root ba sonn.
Mawrida zamaani.
Balaa foofu dafa wax ne mooy bayit bu nga xam moo jiitu bil ilmi tegu ci. Mooy bayit bu am solo.
Waaw.
Bu jara ñu firi ko nag.
Ban la?
Dafa wax ni wallahu sharrafakum biha antum laha.
Ndeysaan.
Wa kadaka wa hiya lakum min al mannaani.
Ci mam da baaxee wax.
Moo waaw, sama turandoo mooy wax.
Ndeysaan.
Xam nga wax na ne xilaafa gi jël nga ko, mais du man maa la ko jox. Mu ne wallahu Yàlla sharrafakum moo la honoré, sharrafakum moo la teralee biha ci xilaafa gi.
Ndeysaan. Waaw.
Kon antum yow Seex Seydi Mouhamadul Mansour lahaa aji sax nga di ñeel xilaafa gi. Wa axbaru bi zarfi naw bi xarfi jar naawiina maana kainin aw istaqar. Lahaa loo ngay firee dañuy xibaare wa axbaru dinañuy xibaare ñoom gaa yi naxu bi zarfin ci zaraf aw bi xarfi jar wala xarfi jar naawiina mbir mu ñuy way yéene xaal la ca waaw ba axbaru maana kainin aw istaqar. Moo tax antum yow Seex Seydi Mouhamadul Mansour lahaa aji sax nga di ñeel xilaafa gi, yow xilaafa gi moo la moom. Wa kadaaka na ko noonee wa hiya moom xilaafa gi lëkkum aji sax la di ñeel la yow Seex Seydi Mouhamadul Mansour.
Waaw.
Kon ñu nga xam dañuy jàng mathématique, bu ñu defee da nga xam ne kon xilaafa gi égal Cheikh Seydi Mouhamed Mansour.
Waaw.
Ndax boo demee fële kon da ngay gis ni Cheikh Seydi Mouhamed Mansour dafa inclus ci xilaafa gi. Nga ñëw fële, xilaafa gi inclus Cheikh Seydi Mouhamed Mansour. Kon Cheikh Seydi Mouhamed Mansour égal xilaafa gi. Dégg nga de, minal mën naa ni mu tukkee ci Yàlla.
Waaw.
Mu ne ko bil ilmi wa taalimi fuqtum gayrakum wal badli wal infaqi wal ihsaani.
Ndeysaan.
Mu ne fuqtum, kawe nga yow Cheikh Seydi Mouhamed, foofu ngay jël. Doo jël toujours lu ci ëpp jaar ak majur da nga koy mujjee firi lu ci ëpp. Mu ne fuqtum, kawe nga yow Cheikh Seydi Mouhamed Mansour, xayrakum, ku dul yow. Lu tax nga kawe ko? Bil ilmi, kawe ko ci xam-xam. Wa taalimi, ba noppi woo ci xam-xam de, pare woo ci wa taalimi ak jàngale. Wal badli, ak nangoo yulli sa alal. Wal infaaqi, ak nangoo dépenser ci alal. Wal ihsaani, ak maye tay ree.
May tey ree.
Waaw, moom moo ko firee woon noonu.
Ndeysaan.
Sama maam Mansour moo ne wal ihsaani ak maye tay ree.
Ndeysaan, borom daara.
Maa déggoon mu firee ko noonu.
Est-ce que macha Allah.
Gis kon, gis nga loolu. Te infaaq boobu mu doon def, noonu la ko daan ñaaxee. Xam nga alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaniyatan lahum ajruhum inda wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Boobu noonu, aaya boobu dafa jël xaraf bu ne mu def ci benn bayit.
Borom daara.
Ba xaraf ba aaya bi jeex, muy 80 xaraf, muy 80 bayit. Premier allazina bi rek laay firi. Allazina bi donc mooy doy. Dani allahu yad'u nnaasa lil ihsaani qabla alfawaati fa baadiru ixwaani. Muy alif bi. Léegi sadda boobu noonu mu ne al sadda boobu noonu la indi, mu ne li tuqaddimu lil nafsi. Mu ne mu ñëw commencé ne li tuqaddimu, mu ñëw ne li tuqaddimu lil nafsi, ngir ngeen mën a jiital seen bakkan, ngir mën a jiital seen bopp, xayran fi duna. Dégg nga de, bu ko defee taxda bihi ajran bi fadli manaani.
Allahu akbar.
Nañ firi boobu, mu ne taxda, kon di nga làq bihi, ci sababu jiital boobu ngay jiital si yow yiw, ajran, yool bu baree baree bare. Noonu koy firee, nakira la de, mais noonu koy firee lu ci ëpp ëpp noonu koy firee.
Waaw.
Wa nakkaru, ñoom waa gaa yi balaaxa dinañ nakiraal, dinañ jël benn di nakiraal ko. Lu tax ñu koy nakiraal? Lil ifraad, ifraada, ifraada naw taksira, tanwia naw taazima naw taxqiira. Bii nag dañ Seydi Hadji Mouhamed Mansour dafa mën bayaan, mu nakiraal ko ngir bare di ngeen làq ajran, yool bu baree baree bari, bi fadli manaani, ci ngëneelal ku nga xam mooy xéewalaa koon bi. Mën naan la waroon a wax, mais woy bi tax mu ne manaan, xéewalaa koon bi nga xam te ne faal lañ ko tëggee, faalu naw mifaalu naw faulu fii kasratin an failin badil. Nga dem ba ci kanam a kanam, nga dem ba ci kanam, xam naa dañ koy tëb, nga dem ba ci kanam a kanam, muy allazina bi, yaa bi. Mu ne yaati sawaabu liman yaqumu bi amrihi abdun mutiun saa'iyan li jinaani. Xoola, mu ne yaati, dina mu dikk, assawaabu, yool bi, liman, ñeel képp koo xamante ne yaqumu, taxawee na, bi amrihi, ci def digalal Yàlla. Mu ne abdu, doo xam lu ko nasab nag, la ko nasab da koo xasaf, la ko rafaa da koo xasaf. Te fekk ak taqdiru bayt mooy man ka nga xamante ni yaqumu, dina taxaw, bi amrihi abdun, kooku jaam la doon, mu xasaf lépp, mutiun, ka di aji topp boromam, xaala kaw ni ba muy topp boromam, saa'iyan li jinaani. Kooku mooy def loolu. Mu indi nuun bi nag, naa la saadata, muy allazina, nuun bi, naa la saadata wal mataliba man madaw bil birri wal islaahi, bil birri wal islaahi wal imaani. Loolu la ko bindee. Mu ne naa la am na as-saadata ak texe, wal mataliba ak naa la am na man maay juum sax de, faayil balaa war a njëkk a fili. Naa la am na man ña nga xamante ni madaw wëy nañ lu ñu am as-saadata ak texe, wal mataliba ak seen sàkkute, ñoom ñooy mafuul yi. Léegi am nañ loolu, lu tax? Bil biir sababu seenu mbaax, baaw sabab bii la.
Waaw.
Bil bastain wa addi awid alsiqi wa misla ma wa min wa an bi antiqi, baaw sabab bii la. Wal islaaxi, ak sababu yëwan bu ñu yëwanoo, wal imaan, ak seen sababu ngëm, ci lañ ko amee loolu. Gis nga loolu, kon dara infaq, xam nga dafa bëgg wax ni moom daan na dépenser rek, mais lu mu bëggal moom la bëggal ñëpp.
Waaw.
Mu digal ko nit ñi.
Yiw gi.
Mu jël kii bi yëpp wax ko gars yi.
Mbaax gi.
Nga dem ba ci kanam, mu ne ramadaanu in rumta alxaqiqata saahidun lakumu bi nasri zikri wal qur'ani. Mu ne ramadaanu weeru koor, maa da wax nee na fekkee da ngeen weddi lii ma wax, dem leen. Mu ne ramadaanu weeru koor, wallahi in rumta, nem sàkk nga yow mii di ma laaj, alxaqiqata dëgg-dëgg ci lii ma la wax, shahidun, aji seetal, lakum, di leen ñeel.
Waaw waaw.
Moom moo leen seede de. Lu tax? Bi nasrihi az-zikra wal qur'ani. Mu ne bi nasri zikri wal qur'ani, masdar mu la faa'il, jéggi na sax maf'ul, mu dinn faa'il ba, kon laaf maf'ul ma. Wa xalqu laxlaaqi, ay wa xalqullahi al axlaaqa. Mu ne wa xalqu laxlaaqi, Seydi Hadj Malick, baasu l anbiya, ay baasu llahi al anbiyaa li zuhurihi muqaddimatun faalan wala tanami. Waaye nag li zuhurihi muqaddimatun li zuhurihi, li zuhurihi fi aalamil mulk. Nga dégg fa may taf firi boobu ndax temps bi. Nga jéggi faalan wala tanami. Nee na muqaddimatun as yër la li zuhurihi, ngir ndama feeñu sallallahu alayhi wa sallam fan fi aalamil mulki. Nga dégg faalan wala tanami.
Mu ne wal arwaaxu, ruux yëpp, taabiatun, way topp leen, li ruuxihi. Mu ne li ruuxi, alif yi wattu damir bi, li ruuxihi ñee ruuxu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wal jismi, mu xasaf ajsaam. Mu ne wal ajsaamu, yaram yëpp, taabiatun, way topp leen, li jismihi. Mu ne haada, lii daal si xaaj ma ci dëgg-dëgg ma wax sallallahu alayhi wa sallam, gaayatul karam mooy day tedd nga. Mu nga demaat ci bayit bee, kon faalam, xamal lii ma la jàngal, waa tamit bu sàggan ñee nee la lii noonu lañ koy firee de. Ñëw ci inna qasidata rek. Dafa yéeme. Moo tax góor gi indi baatu inna. Sama turandoo radiyallahu anhu.
Waaw waaw.
Ba pare indi beneen baat, mu ne haasihi, muy takiid beneen. Mu dem ba ca kanam, jeexalee ko laamu qasam, mu ne la inna la hadiyatun.
Inna lu mu wundu inna?
Inna tawkiid la. Foofu noonu pour nga comprendre, il faut nga dem ci balaaxa.
Balaaxa.
Waaw, xam nga inna xarfu tawkiid rek la ñuy wax ci wàllu naxwu, day nasab. Naxwu moom lu lay jàng, dañu war a bàyyi xam naxwu lan lay jàngale, balaaxa lu muy jàngale. Xam nga naxwu daf lay jàngal toujours baat bu ne ak position bu fa nekkee loo ko war a def. Maf'ulun bihi, mu nekk complément d'objet direct, sujet, yooyu noonu. Yooyu la lay kii di jàngal, lii sujet la. Mais amaa noo koy waxee ak ban xaal moo tax nga war a waxee nii. Loolu noonu ak xaal bu tax nga war a waxee nii, yan jumtukaay ngay utiliser ci wàllu naxwu, loolu balaaxa moo koy jàngal. Góor gi dafa dégg balaaxa. Sama turandoo dafa xam balaaxa. Mu ne inna al qasidata haadihi, ba tey muy takiid, la hadiyatun min faydi Ahmad Attijaani, min faydi cheikhi Ahmad Attijaani, loolu la wax. Te fekk xibaar la indi. Xam nga ku ne xam ne loolu day wax ni dafa bëgg wax ni xasida bi Seydina Cheikh moo wax ne naa ko jox sëñ Mansour. Mu indi kon loolu lu mu doon xibaar la.
Xibaar la.
Mais xibaar la, boo demee ci balaaxa dafa am lu ñu ci wax. Ne dañu wa yuxbarul xaali bila tawkiidi maa lam yakun fi lxukmi za tartiidi za tardiidi fa xasanun wa muxbiru lixbaari xatmun lahu bi xasabi linkaari ka qawlina inna ilayhi rajiun fa zaada baada maqtadaahu lmunkiruun. Xam nga bokkul, xam nga ñoo xam xaali zi ni leen. Xaali zi ni comme mën nga wax ni xasida bi rek.
Waaw.
Say ñëpp gëm. Mais monde bi yëpp ngay waxal. Am na ñoo xam dañuy jéem a sikk sàkk.
Waaw.
Kooku moom dañ koy wax bilaa tawkiid. Waaye fekkee dafa nekk ci xukm bi tardid, te mooy ak déng-déngee, fa xasanun aji rafet la, takiid ñëw.
Waaw.
Dafa rafet rek, boo neexee nga indi, boo neexee bañ a indi. Dégg nga de, waaye wa munkirul ixbaar. Am na ñuy weddi, wa munkirul ixbaar.
Waaw.
Ku nga xamante ne boo xabaree daf koy weddi. Xatmun aji war la nga defar ko takiid. Bi xasabi linkaari, ci kemtalaay la mu weddi. Moo tax sama toon inna muy takiid. Dem ci kanam ne haadihi muy takiid. Laamu qasam muy takiid, ndax bi xasabi linkaari daalika. Seen kemtalaay lan? Seen kemtalaay weddi. Ndax ñëpp lay waxal. Am na ñoo xam dinañ ko, am ñoo xam il faut nga giñ. Wax mu di, mu ne inna qasida, na qasida bi haadihi bii, wallahi la hadiyatun kado la min faydi cheikhi, mu tukkee ci bëbbu sama sëriñ Ahmad At-Tijaani. Moom moo wax ne naa ko jox sëñ Mansour, ma jox ko ko.
Waaw, waaw.
Kon xudha ilaykum yabnana wa habibana min ammikum. Kon jël ko. Yabnana, yow suñu doom. Wa habibana, yow suñu soppe. Mu jug min ammikum na mu jugee ci sa baay tax Abdil Azizi Alfaani ke di aji jeex, man jeexal naa.
Allahu akbar.
Jëlal, yow yaa moom.
Oh, passation de service.
Waaw, passation de service.
Allahu akbar.
Mu passé ko service bi. Mu jël ko. Boo demee ci Alaaji Mansour ne il faut connaître. Bi Alaaji Mansour moo wax de.
Waaw.
Turandoo borom daaji ni il faut connaître bi anna al qutba Mansuuru najla al xilaafati inda Allahi Mansuuru. Mansuuru man sabaqa al aqraana duna miran bil ilmi wal juudi fi l afaaqi mashkuuru.
Allahu akbar.
Léegi nga dem ba ci kanam. Mu ne loo teg ma dem.
Waaw.
Mooy ma Alaaji Mansour moo ko wax, te loolu yàgg na. Kon moo teg ma dem yàgg na ci de.
Waaw.
Yàgg na ci loo teg ma dem.
Loo teg.
Maam Mansour ne loo teg ma dem indahu almaarufu min ajalin lada al muridina kulla al yawmi maysuuru. Moom moo ko daa wax di ree. Fihim bila malalin ba gaañi daamu te naan hada la mastuuru. Kon nag jazaahu rabbun.
Alaaji Mansour moo woy sëñ Mansour.
Sëñ Mansour.
Moom Alaaji Mansour.
Turandoom.
Turandoom.
Alaaji Mansour benn.
Alaaji Mansour benn turandoom moo ko woy.
Mansour borom daara ji.
Mooy firndeel ni kon borom daara ji teel na jàngale.
Te teel na jàngale. Te mag ñëpp sant ko. Mag ñëpp gërëm ko. Fa tabaarakallah. Te lii mu seede ci moom, noonu la tamit cheikham Seydina Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum seede woon ci moom ne yaa fi raw. Buñ lakkoon téere yëpp nga bind ko. Te mag ñi waxoon nañ ko bu yàgg, mu ñëw seedewaat ko.
Allahu akbar.
Maam Abdou Dabakh ñëw seede lii. Ñëpp seede ko. Kon ziyaar bi nag ñëpp ñëw. Ñu dem ziyaare ko, ndax ziyaar Cheikh Seydi Mouhamed Mansour mooy ziyaar Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum. Mooy ziyaar Serigne Abdou Al Amin. Mooy ziyaare njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp. Moom mooy ñu ziyaar leen. Fa tabaarakallah.
Ñëpp ko fonkoon.
Waaw, ñëpp ko fonkoon.
Ñëpp ko soppoon.
Ñëpp ko soppoon.
Kon foo mën a bokk, sa kilifa ka mu yaakaaroon, yaakaar ko.
Waaw.
Waaw.
Yaakaar ko. Tabaaraka. Mu ne Mansour, Mansour. Alaaj Mansour mooy wax, man mooy ka nga xamante ne sabaqa raw na al aqraana maasam. Duuna miran ci lu benn werante.
Léegi moom moo raw ñëpp, bu mu leen rawee bila ilmi wal juudi, ndax mooy xaatimal aqran, waxoon naa ko sànq, jaruma di ciy ñëwaat. Bil ilmi wal moom nag mashhur, ku ñu sant la fil afaaqi, ci gox yëpp, ndax tabab ñëpp ñëpp a ko sentir, du benn gox rek moo ko sentir, ñëpp a ko sentir. Nga dem ci loo teg ma dem, ndax temps bi, loo teg ma dem indahu almaarufu min ajalin. Mu ne loo teg ma dem, baatu loo teg ma dem, maarufu lu ñu xam la indahu fa Seex Seydi Mouhamed Mansour min ajalin, ci lu gaaw a gaaw. Loo wax mu ne loo teg ma dem, te loo teg mu teg ci wàllu xam-xam.
Loo teg mu teg ci wàllu xam.